Nga lu changé si moom? Incha Allah rabbi, kenn du gis lu changé si man. Ni ma doon live laay live, nu ma doon xappee laay xappee. Bu teg musique jotee ma teg musique, bu lekk jotee ma lekk, bu naan jotee ma naan. Ok, jamono méchanceté la nit ñi toll. Ah, nit ñi dañuy soxor, dañ lay teg bët. Ñii kër gi nga am yow kot di fi nekk métti na leen, parce que def nañ 20 ans en Europe. Si seen néegu yaay la ñuy fanaan, ñii seen néegu tante yi, ñii ñu héberger leen, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñu ngi gis Kali mu ngi avancé pas par pas, mu ngi yéeg, parce que wax dëgg fa Yàlla, ba may njëkk ñëw fii ci Europe, ci foyer laa nekkoon. Léegi nekkatuma si foyer, yaa ngi dégg. Donc loolu nag, ñoom ñiy des fenn fi dañuy mer, yaa ngi dégg, dañuy siisu. Mais daal mu ngi noonu. Happiness, good fine, good night. Donc yéen ñi def demande, maa ngi seen demande, mais dama war a génn, moo tax il est 19 heures. Donc dama war a tambambaalu, tambambaalu, tambambaalu. Mais ce soir, incha Allah rabbi, gis bëgg Yàlla sunu borom, nga gis tamit bañ Yàlla. Nee naa leen, Eva la mignonne, maa ngi lay nuyu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu ne, baatu ginnaaw bu bon dégg na ko, et d'autres personnes dans ce monde. Qui est Kaliphone pour ne pas dégg? Ñii di wax ci yow mooy ñi nga xamante ni seen dund neexul, mooy ñi nga xamante ni dañoo am temps ci yow. Man, je parle pas d'eux, j'ai pas leur temps. Xam nga, nit ki boo amee jotam rek ngay nekk di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Mais man, xool leen ndax am naa jot wax si ñenn ñi. J'ai pas le temps, parce que koo nawloowul doo ko tudd. Sincèrement parler, man nawloowu ma leen, man nawloowu ma leen. Tu veux quoi là? Man ku ma nawloowul du ma la tudd, ku ma nawloowul du ma la lijjanti. Baye boo nag ñu jëli ji tous les beaux parleurs, haut-parleurs dans ce monde entier, ñu ñëw ñu wax ak lu nu mënti wax ci Kaliphone, je m'en fous. Mbindeef bu nekk ci kaw suuf, muy nga taal live woo, muy nga def émission woo, mun nga def audio woo, muy nga def vidéo, je m'en fous. Xam nga, bu doon nit ki def na live wala mu def vidéo, ñu gis na que Kaliphone feebar na, loolu mooy ah, affaire bi dal na Kaliphone. Bu doon nit def na ay attaque di saaga Kaliphone, ñu jékki-jékki gis Kaliphone bëtami tuuru rongoñ, ñu ne Kaliphone. Mais Kaliphone di jëntiwul loolu. Yeewu, sangu ba set, ndekki devant tout le monde, dox doxam, mu ngi noonu. Donc où est le mal, où est le problème? J'ai pas le temps, j'ai pas le temps. Te maa ngi ñaan nag ñi nga xamante ni ñu ngi ŋawti ŋawti Kaliphone, bu ñu bàyyee rek, Yàlla ñu gën a yées. Nanu continuer ba 20 ans, chaque jour nanu taf Kaliphone, ñeppal dëggal kattal, ñeppal dëggal kattal. Bu ñu bàyyee rek, Yàlla na ngeen alko. Bu kenn bàyyi. Yero, maa ngi lay nuyu. Bu kenn bàyyi de, mbarki yonent Yàlla Muhammad, bu kenn bàyyi. Xool bu ngeen ŋawti ŋawtee ba seen tuuni tànk, ndax dina tere Kaliphone bu bëggee live live, bu bëggee kaa du kaa wala lan. Man TikTok bi gisuma ku ma si mën a intimider, gisuma ku mën a def coalition diaboliser Kaliphone ba Kaliphone diaboliser wu. Amul. Kooku ndeyam juddoogul. Kuy diaboliser Kaliphone ci TikTok bi, ndeyam juddoogul. Kuy mën a wax Kaliphone ba ay nit bàyyi Kaliphone, seeni ndey juddoogul. Man sur TikTok, il y a même pas 3 jours, ba ma xoolee, j'avais 730 000 abonnés. Là maa ngi si 738, 33 500. Loolu mooy si 2, 3 jours, 3500 personnes ñëw nañu abonné. Yàlla xam na ko, mu ngi nii. 730 000 laa tolloon, 730 000 laa maa ngi si 733 500. Loolu mooy 3500 personnes ak ñi ma bloqué nag. Am na ñoo xam ne dañu abonné woon, mais dama leen a bloqué. J'ai bloqué des milliers de personnes. Kon ana ku désabonné wu si Kaliphone? Te gisal leen ko seen bopp. Lan laa leen woon? 733 500. Bind leen, xaar moo leen ko, ngeen capturer ko yéen ñëpp, ngeen xool fii ak suba, gannaaw suba, ndax day wàcc wala day yokk. Lii lan la? 733 500, 733 500, 733 500. Capturer leen ko yéen ñëpp, ngeen denc. Tey la lan? Mercredi. Nañ bàyyi ba fii ak samedi, ngeen xool dafa wàcc wala dafa yëg. Ay salte yoo xam ne dañoo tilim, xasaw xunn, ñooñu ñooy ñëw naan dañuy déstabiliser ku set wicc. Mais c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Sénégalais moo bëggul dëgg.
Sénégalais moo bëggul dëgg. Ay nit yoo xamante ni dañu fi def, defaat, defati, defati, defaat, defati, defati, defaat. Ñooñu ñooy ñëw naan dañuy wax ci Kaliphone ci benn defam. Mais c'est du n'importe quoi, sincèrement parler. Non, mais ñii amee esprit, ku amee esprit dina ne mais c'est du n'importe quoi. Ñii ñooy joxe leçon de morale à Kaliphone. Ñii luñ fi def mu ne weng, mu ngi nii toog, ñu gis cassette yi, ñu gis vidéo yi, ñu gis vaar yi. Ñooñu ñooy taxaw tey naan Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. C'est parce que ils ont dent avec Kaliphone, c'est tout. Te leur dent mënul dara si man. Dañuy porox tollu buruxlu ci événement bu am, ñu jéem a bokk pour jéem a déstabiliser. Mais ñaata yoon ay nit ñu may saaga? Est-ce que mës ngeen gis ma tontu leen fii? Kañe yi di ma saaga depuis une semaine, 2 semaines, 3 semaines. Bu ñu ñëwee tey saaga, gannaaw suba saaga, je m'en fous, je m'en fous. Man dama bëggoon nit kuy ñëw di wax ci Kaliphone, fekk nit ku set wicc la, ku mësul def naka sudul noonu ci réseaux sociaux. Mais ñii di wax ci man yëpp, mën naa leen tegal VAR. Ku si nekk def na cinq fois wala 10 fois. Léegi ñooñu ñëw ëlbatiku ne Sénégalais yi, ñu ne leen naam, ñu ne Kaliphone est mauvais. Moo tax heureusement Yàlla sunu Borom du juum. Boo jëlee sa baaraam bi nga joxoñ, nga ne Kaliphone est mauvais, xoolal un, deux, trois yépp, nga ne benn mauvais nga joxoñ Kaliphone, mais trois mauvais mu ci yow. Jëlal sa baaraam nga joxoñ. Ñii di joxoñ Kaliphone yépp, jël leen. Xam nga bu ñuy joxoñ dañ ne diw ak a bon. Yàlla mënul juum, mënoo jékki-jékki ne nii gisoo. Booy joxoñ faaw nga ne nii Kaliphone la ñuy joxoñ nii. Fi ngeen toog, def leen ko seen bopp, def leen ko yéen ñi toog seen kër yi, def leen ko, ne leen Kaliphone mii. Xam nga mënoo ne Kaliphone mii def nii, da ngay ne Kaliphone mii. Mais xoola ba nga joxoñee Kaliphone, benn la moo nekk ci Kaliphone, mais yow xoolee un, deux, trois, ñett yëpp mu ngi ci yow. Kon Kaliphone gën na la. Da ngay gis ñu yor ay tonnes di lijjanti libre, mais je m'en fous. Méchanceté bi ñu am envers man moo tax Yàlla sunu Borom continuer di ma téye, di ma yëkkati seen kanam. Chaque jour seen xol yi di dagg te du tayam. Dellu leen vaar yi, une semaine, 2 semaines, un mois, 3 mois, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu ñu waxul si man, kenn du leen seetaan. Mais bu ñu noppi, nañu wut ay abonné, nañu wut ay commentaire, nañu wut ay vues. Bu ngeen waxee ba sonn, ngeen tëdd. Bu ngeen yeewaatee suba, ngeen waxaat ba sonn. Jamono jooju Kaliphone ne vous calcule pas. Moment bi ngeen di wax si Kaliphone, moi je dors. Bu ngeen paree, ma ndékki, toog fii, kenn gisul sama téléphone, ma toog fii di seetaan nit. Aw ma jot bi, je vous regarde pas. Leen juruma leen, jënduma leen, aw ma si yéen ndogal nii ndigal. Fële ngeen di taxaw jàkkaarloo ak man, xeex ak man. Mais vous avez tous compris que c'est des gens qui ont de la haine envers Kali, qui essaient de dénigrer Kali. Situation bu amee, ñu jéem a ñëw profiter sur cette situation. Bu bii jeexee, beneen situation bu ñëwee, ñu jéem a buruxlu, parce que c'est Kaliphone qui les a bloqués sur TikTok, Kaliphone qui parle plus avec eux. C'est ça qui leur fait mal. Borom baqate yi, borom baqate yi, borom sama koo yaa ngi ni, sama koo yaa ngi ni, da doon yéeg sama live tout le temps. Non, mosoon ngeen ko gis mu wax? Mais man maa ko ne dootoo yéeg sama live. Mu ñëw WhatsApp, mu message ma Kali, xaw ma la nekk la, ma bloqué ko. Loolu day dagg xol, loolu day dagg xol. Borom cuccu bi àndalaa bëri, man maa ko ne dootoo yëgat sama live. Mu ñëw WhatsApp, mu bind ma, ma bloqué ko, bloqué ko fii. Loolu day dagg xol, day dagg xol. Magum jëmm doon ànd Kali, Kali dagg les trains. Loolu moo téye seen xol yi. Mais Kaliphone nous parle plus. Non, attends, Kaliphone, comme il ne parle plus, on va faire le tout pour dénigrer Kaliphone, pour Sénégalais bu ñu gisati Kaliphone. Mais man ak yéen du ñu benn. Man bu ma ñëwee, ñii ma bëgg dañuy ñëw toog, continuer di ma bëgg. Bu tapotage jotee, ñu tapoter.
Bu kaf jotee ñu kaf, bu fecc jotee ñu fecc, et puis mu ngi noonu. Te man sama public, encore une fois, du publicu xale. Man ay level moo may seetaan, ay magum jëm ñoo may seetaan. Donc mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. J'ai pas le temps, man maa ngi ci kanam, gestootuma. Yéen ñëpp xam ngeen réseau bi Kali ba léegi sàppiwul depuis ay weer ak ay weer ak ay weer. Kenn mësul jékki-jékki naan waaw Kaliphone léegi kenn seetaanatu ko de. Amut, amut. Damay ñëw di actionner, di dem di def ay affaires yu cool, di andi ay affaires yu garaaw, ñuy mer ay weeri weer. Ils ont tout essayé pour chuteloo ma, wàcceloo ma, andi ma zéro. Mais fu ñu fàtte Yàlla sunu borom bii di yëkkati nit, Yàlla bii di jël ay xolu nit dugal leen ci biir. Excusez-moi. Ok, c'est cool. Dafa am ko commentaire mu ne xaw ma saa Touba, xaw ma lan ak lan. Dama ko bloqué TikTok, mu ñëw WhatsApp naan Kaliphone, c'est-à-dire ma bloqué ko. Loolu day dagg xol. Man ku ma fekk fii ma naan xaw ma damay liveal saa Touba, xaw ma lan ak lan. Booyee fu ñu toj, fu ñu toj, nekk Italie presque 10 ans. Ba mu feebaree keroog fii sama live la ñëw 5 heures du matin di jooy. Ñu ne ko mbaa jàmm, mu jooy. Mamita dugg fii ne dafa feebar, dafa soxla nga dimbali ko. Mamita du ñu bàyyi ma fen, fekkee nga live. Ma ne nit bu feebaree bu waxul dimbali ma, du ma ko dimbali devant tout le monde, devant tout le monde. Ma ne ko non, bëggul ndimbal. Sama sœur bi xaddi ne non, rus na wax dimbali ko. Ma ne ko déedéet, li may bañ mooy ma ñëw ne gars yi dafa leen ko kañoon ëllëgi ci biir mu ne sant ma ko woon. Nii laa ko defee. Sama mag bi ne noo xam nga day am kersa. Ma ne ko déedéet, na wax. Mu woo ma si suuf ne ma waa xam nga dama bari kersa, mais dimbali ma kañoon ma faju parce que liggéeyatuma. Ma ne ko am problème. C'est la ne gars yi ale tappate leen, joxe leen gars yi dara. Ok, ñu dem di dem ba am presque ay 700 000. Ma yónnee ko ko Wave, mu desoon Orange Money 7000 francs, xaw ma 8000. Ma ne ko jox ma numéro Orange Money, mu ne ma non, téye ko, bàyyi ko foofu 7000, parce que ñeneen ñëpp Wave la ñu yónnee. Ma jox ko. Tout le temps muy ñëw sama audio: Kaliphone, barki Cheikh Bara, barki Maam Saliou, ku baax nga, ku diñ nga, ku yiw nga, lu ne ñuy wax. Duñ samay xarit. Xam nga bu doon boo yooyu tey maa ngi doon waxtaan ak ñoom, dinañ teg ay audio Kali quand même. Non, dañuy waxtaan. Defal naa ko cagnotte, dimbali naa ko, am na sama numéro, daan nañu audio. Mais na teg benn audio fu Kaliphone di waxee xeexal ma diw, wala diw nii la mel, wala diw. Man damay sóoraale ëllëg. Tey bu doon maa ngi ko doon audio di ko naan défenseur nii la mel, wala yaay baayam nii la mel, wala leneen, tey bu coow amee rek di nga gis mu partagé loolu jox ko gars yi. Mais nañ génne audio. Man bu ma ne nit damay defee ñëpp nag, nit génne audio, na nit génne audio. Même booy boobu dinaa ko tudd KTM, xaw ma ko, dafa jékki-jékki ñëw fii ne team Kali, team Kali. Ay nit ne ma vraiment KTM bi daf la bëgg, mais maa ngi sóor. Man xam naa ku ma bëgg ak ku ma bëggul. Réseau dama si yàgg. Ay nit non non, KTM da la bëgg, KTM da la bëgg. Déedéet, am na ñoo xam ne dañuy ñëw si yow pour am visibilité, am ñu ñëw si yow pour ñu ne diw xaritu Kali la. Mais man damay sóor. Gars yi di dem, di dem, di dem, di dem ba ñu ne ko moo jiite team Kali. Abi Arouna Diop di sama xarit, di sama lépp, gis ko ndax comme tout le temps day ne Kali, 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 yëkkati 100 000, 500 000 may ko ko. Te Abi Arouna Diop ba muy may 500 000 bi boobu ñu ngi si xew, aw moon jot pour envoyer. Mais booy bi chaque jour: Kali, ana affaire yi, fu affaire yi toll? Ma ne ko amaguma jot, may ma tuuti. Ba mu def 2 jours, mujj bi Abi Arouna Diop ci boppam moo ko ko mujj envoyé en ria, parce que man boobu aw ma jot. 100 000, 500 000 wow ko fan nga demal nit ki bu mu may la ko fenn, parce que rek da nga ne da nga bëgg Kali. Mais dafa jékki-jékki rek téye boppam, defuma ko, wax ma ko. Lu may wàññil, lu may wàññil.
Te bañ ko joxee 500 000 yi, amul kenn ku bokk ci team Kali kum ci may 10 000 francs. Kenn ku bokk ci team Kali ku mu partagé ci 10 000 francs ne yow, yow, yow ñoo bokk team bi, teel 10 000 wala 5000. Solidarité quoi, partage. Daf ko téye fan yooyu sax, après mu raar. Fan yooyu après mu raar, mais aw ma moom problème. Mais tous duñu ay xarit. Te ñooñu ñëpp, je les défie, nañ teg audio fu may waxee lu bon ci nit. Duñ ko am. Ñoom ñëpp nag, A ba Z, duñ ko am. Parce que man du ñëw nga ne Kali seul, Kali way def sama profil di kii, ma def la comme ni ma def sama bopp. Jamais. Man sama loxo gauche bi sax wóoluwuma ko. Moo tax même Cucu Cissé, ñaata yoon la ñu fréquenté? Cucu Cissé, ñaata yoon la ñu fréquenté depuis Sénégal? May dem këram, mais maa ngi doon sóor. Est-ce que lu ñu jote boobu ba léegi tegal la leen audio fu Kaliphone di waxee wala vidéo? Dañuy toog rek di inventé, di fen. Man ak maa xam sama bopp, ak maa xam ñan laay waxal, ay samay nit de confiance, muy góor wala muy jigéen, nga xam ne fii ak 1000 ans ñooñu duñu mës a génn wax li ci Kaliphone. Dama xamay nit de, néew ma du ma wax ak kenn. Je parle avec plusieurs personnes, muy góor muy jigéen, ñu ngi may seetaan. Man bu ma la jàppee, dama lay def ni sama bopp, mais day fekk ma am confiance yow nag, ma dénk la sama bopp, ma partage ak yow lu bari, maa ak yow dong ñoo koy xam ba yow mën xiyam. Mais bu ma la gisee yow nga ñëw, dinaa la bàyyi ci biir. Duma la nag def frein, di nga wax ma tontu la, mais xam naa fu may yem ak yow. Réseaux sociaux bi yaatu na, nit génne ay audio wala vidéo. Souvent sax nit ñëw génne écriture WhatsApp, Kaliphone moo ma bind lii, Kaliphone. Mais WhatsApp mun nga créer des faux WhatsApp, loolu gis nañ ko fi. Mun nga créer, dugal Play Store, nga bind faux WhatsApp, da ngay bind bonjour, nga tontu sa bopp, salut salut, nga tontu mel ni yow yaa ngi doon wax ak nit. Gisu leen ko fi. Donc man je m'en fous, je m'en fous. Lu leen di métti mooy ñii dem leen bloqué TikTok, ñii ma bloqué leen WhatsApp, day métti xol. Man ku ma fekk may tontu wax ay saa Tuuba booy fu ñu toj, ku leen xam, ku leen xam, kan moo xam ay saa Tuuba fii ba mu toog tey àdduna jaay ko mu naan day taal live pour wax ci man? Lu ma ko def? Lan laa ko def lu dul mu feebar, mu ñëw fii ma kañatal ko, ndeysaan. Cey, moo tax bu ma gisee ay nit di commentaire fi naan Kaliphone dama feebar, dimbali ma, damay xoolaat sama bopp. Fu mu toll nii sama bopp rek laay bëgg di dimbali, parce que man duma war sama bopp, mais koo dimbali keneen mu war la. Baaba Maal woy na ko, mballa hono ma no wodi no woniri huunde omo ritto imo jamfo ma. Mooy ngay dimbali sa prochain pour mu baax le par moole mu ëlbatiku di la wor. Loolu wéykat bi wéy na ko bu yàgg, ak a bari si dëkk bi. Moo tax ñu bari, Kaliphone dama feebar, Kaliphone dama al foofu lii, Kaliphone dama kii, Kaliphone di nga ko nii rek. Mooy loolu, doo ko mën def parce que yi nga gis la ba pare, yi nga gis la ba pare. Mais du déranger Kaliphone. Kaliphone yore benn 5 millions wala 10 millions si compte am, nga ñëw mu lebal la benn 1 million wala 500 000, nga liggéey, après nga fay ko. Man ça me dérange pas. Mais koy wóolooti? Kan ngay wóolooti? Kan ngay wóolooti? Nit yoo xamante ni dañuy yaakaar ne yow fi nga tolloon daaw fa nga war a tollaat ren. Non, jamais. Boo yoree xol bu rafet, boo xoolee fi nga tollaan daaw, bu ren ñëwee da nga war a dépasser foofu. Mais boo xoolee ne 2023 ba 2025 amul benn changement si yow, nga war a xoolaat sa bopp. Man ku ma xool ci 2025 bi, 2024 am na lu mu amoon stop, mais 2025 bi gis naa am na, te incha Allah 2026 damay gis damay gën a am, parce que maa ngi yor sama xol bu rafet, maa ngi jàppale ñi ma mën a jàppale, maa ngi taxaw ñi ma mën a taxaw. Te Yàlla sunu borom xol lay fay. Yàlla bu xamoon ne man xol bu ñuul laa yor, xol bu bon laa yor, je suis haineux, dama soxor. Wallaahi bu ma yeewoo daf may xañ ndékki parce que soxor bi ma soxor.
Mais depuis ñaata at bu ma yeewoo, aw ma problème ndékki, aw ma problème añ, aw ma problème dépense, aw ma problème dimbali samay doom ak sama njaboot. C'est parce que li ngay defaral nit ñi, loolu la sunu borom di fayaate. Moo tax ñu ne le bienfait n'est jamais perdu, doo ko perte. Mais boo yore xol bu ñuul, 2023 ba tey, 2 at gisoo ci yow changement, nga war a soppi sa jikko nag, ne yii vraiment man am na lu des de. Man ñi ma xam ci suuf di ma woo, ay père de famille, ay mère de famille, depuis ay ati at boobu damay nekk Sénégal, nit fekk ma sama kër, andi facture courant wala ndox, ne boo ma si dimbaliwul du baax, ma yëkkati jox, te kenn yëgut, kenn tinul. Ma toog sama kër, am ñu ma wone ma kali am na ñu lay seet, ma ne nañ dugg si, ñu ñëw muy ay daayira, ma ne leen toog leen. Ñu ne ñun de ñooy daayira taalibe Cheikh, dañu bëggoon gàmmu ji wala leneen. Ñii ma yëkkati 200 000, ma ne leen téye leen, ñooñu ñaanal ma. Ñii jékki-jékki ñëw, am na ñu lay seet, ma ne yegg si leen. Ñu ñëw, ñu ne ñun ñooy daayira murit sangam sangam, dañuy waajal màggal bi, ma yëkkati 100 000, ma ne leen téye leen, ñu ñaanal ma. Ma jékki-jékki ne kali am na ñu lay seet, ma dugg, ñu ne ay mbër lañu, ñu doon ay mbër ànd ak seeni staff, ñu ne dañu waaj a am combat, ticket yeeg nii 5000 5000, ma jox leen 150 000 wala 200 000, ñu ngi may suivre ay at. Nga jékki-jékki ay nit ñëw, ñu ne ñun la jeunesse su sàngam, weeru koor bi day ñëw, dañuy waajal pour des ndogu, ñu ñëw toog nekk dizaine de personnes, ñu ngi may seetaan. Ma dugg laal sama poos, yëkkati 20 000 ne téye leen pour ndogu yi di ñëw, duñ ma bàyyi ma fen. Ak yeneen ak yeneen. Toog naa fii encore une fois, wax naa leen ko, waxaat leen ko, ay paa woo sama frère ne sa frère bi dañ koy woo rek duñ ko jot, parce que man souvent du ma neex a jot. Man ñëw, sama frère bi ne ma ay paa de yónni nañ ma. Ma ne luñ ma wax? Ñu ne seen jàq jeeg jumaa ji, jàq bi pareegul, te amuñu tamit li nga xamante ni mooy ay morgue. Ma ne leen man de mënuma eggali jàq ji, mais morgue moom yaakaar naa ni boo amee brique ak ciment ak climatiseur rek am nga morgue. Ma yëkkati 500 000 jox sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay, ma ne ko demal nga jënd climatiseur bu gën a ngand si climatiseur yi, parce que morgue bi faw muy set. Sama frère bi dem salle de vente jënd climatiseur bu gën a ngand si climatiseur bi, mu ngi ko jëndee 400 et quelques mille, andil ma facture bi. Mu ñëw, ma dem ci quincaillerie bi jënd 2 tonnu ciment, jël climatiseur bi, 2 tonnu ciment bi, dem ba si jàkkay paa yi toog, ma yëkkati 50 000 teg ko seen loxo, ne fay leen maçon, ciment ngi nii, kii ngi nii, ñu ñaanal ma. Loolu mu ngi fii, waa Dalifort ñu ngi may seetaan, waa Dalifort ñu ngi may seetaan. Ñaan yooyu paa yi toog ñaanal ma, dañoo toog, ma jékki-jékki paa yi ne léegi de dimbali ñu pour jàkka ji egg, parce que fii la ñuy jullee, aw ma doole bi. Ma woo benn kilifa, kilifa bi mu ngi tombeek mu ngi màkk, mu ne ma bu ma ñëwee samedi incha Allah ma ñëw dimbali leen. Kilifa bi dafa jóge màkk ñëw rek, ñëw andi kaat kaatam ak yépp, ñu dem ba si jàkk bi, imam beeg yépp ñu toog, mu xool jàkk jeeg yooyu lu koy eggali, mu yëkkati ay millions jox leen. Waa Dalifort duñ ma bàyyi ma fen, ci man la jaar. Ñooñu ñëpp toog di ma ñaanal. Moo tax bu ma gisee yenn nit ñi nga xam ne amuñu ñaanu ndey, amuñu ñaanu baay, di weew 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 weew, ñooñu lan la ñuy mën ci man? Ñaata nit ñoo toog doon ma tëkku ci TikTok bi? Amuloon fii benn maire bu fi doon live di naan yàlla Kaliphone yaa yee Kaliphone, naan Kaliphone di nga feebar fan yi. Ah, def na atu yàlla, kañ laay feebar? Ne dinaa feebar feebar bu métti ba sama sœur dina fay transport, dinañu andiwaat Sénégal. Maire boobu da ngeen ko gisee ci TikTok bi, yéen a ngi fàttaliku loolu. En total na fi mooy maire boobu doon toog fii, xaw ma xamatuma nu mu tudd sax. Mooy maire boobu noonu, xamatuma sax nu mu tudd. Peut-être ngeen bindal ma turam ci TikTok bi. Vidéo yi ñu ngi fii ba yéen ñëpp naan laa yow lii baaxul. Merci merci. Mu toog ne day wàccee kaamil. Yow nooy téye kaamil naan da ngay wàccee, nga jël ay xërëm teg ci wet bi, ay béjjén nag, ay morsoy xonk ak ay nen ak yooyu nga naan wàccee kaamil. Kaamil boobu day nangu, sunu borom dafa nangu kaamilam booy wàccee ak ay nen ak ay bopp xar ak ay béjjén nag. Xanaa boo ñaanee yàlla nga koy ñaan, yàlla du ko nangu. Parce que luy sans problème mooy ñii di ñaan yëpp du ñu ñaan seen bopp, yàlla la ñuy ñaan. Kaliphone yàlla na torox, yàlla mooy dogal, yàlla du ko def parce que j'ai rien fait de mal, lekkuma nit. Yàlla mu ngi gis lépp lu xew, yàlla mu ngi gis lépp lu xew. Ñaata yoon ma toog fii di soutenir ay pères de famille, Ñaata yoon ma toog fi di soutenir ay mère de famille? Ñaata yoon ma toog fii di soutenir ay nit yu feebar? Te xanaa xamoo boo fajee benn nit bu feebar rek mu jóge sa doole wala nga def le tout ba mu ñëw ba mu faj ba mu wér, tiyaaba boobu da ngeen xam nu mu toll. Te compter leen, compter leen ñaata nit. Xam nga méchanceté bi, les gens oublient, les gens oublient, les gens oublient vite. Samba Yero bi tey ñu dagg tànkam, ku ko njëkk defaral cagnotte ci TikTok bi man la. Bu ma yoroon xol bu bon dinaa ko defaral cagnotte. Daf may wax, ma ne ko non, def ma. Mu ñëwaat, ma defaralaat ko seen kanam yi ñëpp 2 millions sur le coup. Bokk nag bi ma ko defoon avant. Am ay mère de famille yu fi dugg, am ñoo xam ne seen jëkkër yi dóor nañ leen ba néewil seen bët, ma defal leen cagnotte fii ay millions jox leen. Am ñu jékki-jékki ne seen kër yi dañoo laq ak wala seen doom dañu war a opérer, ma defal leen cagnotte, samay nit joxe. Geste bi rek def naa, même bu dee dañuy naan du sama xaalis. Mais kooku tey jii tëdd këram amee cancer, gisul ku ko dimbali, mu jël numéro mu ne Kaliphone dimbali ma, ma ñëw woote ne dimbali leen nit ku amee cancer parce que mën na si dee. Nit yi dégg ma yëkkat jox, mu jël garab mu naan ba deewatul, mu nekk ak jàmmam. Yiw boobu yooyu moo lay protéger. Bokkut ak yu ndaw ndawaan yi nit ñëw fii ne Kaliphone may ma lii, ma jaar sama Wave may ko, te narutoon ndékki. Bu ndékkee mën a tax. Ñu bari day ñëw Kaliphone doo ma dimbali suñu kër gi nii naa fekk du ñëw TikTok, ma xool sama Wave, même bu dee 4000, ma ne ko taral jox ko ko, satisfaire ma besoin ak ay doomam, parce que bu toogoon jour boobu doomi añuñu, du métti si ñoom. Ma ñëw ma fàtt loolu. Loolu yëpp ngeen yaakaar ni Yàlla da koy fàtte fay nit ki. Moo tax bu ñu toogee di la jéem a diaboliser, di la jéem a yàq. Tey jii bu doon man dama doon def yu bon dans ce monde, du ma live ay nit toog fii di naan Kali yaa baax, Kali macha Allah. Ñëpp dañuy ñëw contre ma di saaga sama ndey, ñëpp ñu xam ne Yàlla nekkut ak yow. Mais fu muy wane ne que Yàlla mu ngi ak yow rek, ñee dañuy am dent de coxorte ci yow, ñeneen ñi ñëw ànd ak macha Allah xol bu rafet ñëw fii di la ne di courage, di la xool fi ne yow la ñu bëgg. Loolu Yàlla la. Ñi ma bañ nag nañu continuer di ma bañ. Billahi wallahi wa taala, du ma wàññil salaamaaleykum, parce que je vous calcule pas. Yoru leen sama wërsëg, yoru leen sama dund, yoru leen sama kër, même sama compte TikTok bi yoru leen ko. Tey jéem nañu lu ne, ale nañu signalé, nañu yàq comptam. Ale ñaata nit kenn, ñaata nit ñoo contre Kaliphone? Tëj leen sama compte bi xool ñaata yoon laa leen défier. Sénégal ngeen nekk ak ñii ñu ngi Japon, ñii ñu ngi Amérique, def leen coalition yéen ñëpp ndax mun ngeen tëj sama compte. Kooku ndeyam juddoogul, ndeyam juddoogul. Parfois ñu naan way live bi, way dañ ma signalé, dañ ma tëj sama compte, tëj na. Na ko nit jéem def leen coalition yéen ñëpp ne coalition tëj compte Kaliphone. Def ngeen ko, wax ngeen ko, waxaat ko, mais di ngeen gis compte bi di exister incha Allah rabbi, parce que compte bi c'est vérifié par TikTok. Compte bi c'est vérifié par TikTok. Musuma fi live génne paaka, musuma fi live génne luy rey nit, musuma fi live di def lu bon. TikTok mu ngi gis lépp, dañuy traduire. Dégguñu olof, mais yor nañu machine ñuy traduire pour xool kii lan lay def. France gi ma nekk, lépp luy réseaux sociaux ñu ngi ciy teg bët, ñu ngi gis. Dëkk bi ma nekk dëkk bu ëpp sécurité la ci àdduna bi. Bu Français yi gisoon sama compte TikTok bi, day woote pour nañu rey nit ñi, day woote mbiru terrorisme, day woote pour yàq ay nit, Français yi njëkk jóg si man. Mais nag débat am ay nit yu soxor ñëw di la jéem a diaboliser, yaakaar ne bu ñu demee police wala dem préfecture da nga si am problème. Ñaata at depuis Facebook ay nit jóg ne dañuy dem préfecture signaler Kaliphone, ñoom maam seen de Pastef. Kon yéen xamu leen kuy Kali. Xëy na maam seen mu ngi seetaan Facebook la ay nit ne gars yi on va à la préfecture, on va signaler Kaliphone patati patata. Ma ne leen allez-y. Heureusement préfecture y a pas de noir buy diriger foofu, tubaab ko diriger. Fu mu mujj? Ñaata at, ñaata at? Sànq am ku ma woone ma am na ñu ni fi ma dëkk awma droit am kër parce que awma ay fiche de paie patati patata, ay waxu dof. France fii ay SDF sax dañ leen di jox kër.
SDF dafa liggéey? Non, bu ngeen gisee ay nit di wax pour bëgg buzz, ñu ne Kaliphone kër bu mu yor amul droit am kër, liggéeyul, amul ay fiche de paie. SDF yi liggéeyuñu te tubaab bi dañ leen di loger ci kër. Man magum jëmm set huit duma SDF, aw ma droit nekk ci kër, ci mbedd laa war a nekk. Fii du Sénégal. Man ma yor fi samay jarbaat, ma bokk ak seen ndey ndey ak baay. Ñooñu amuñu droit ci seeni ay papier jël kër di ma ko fayal par weer, ma nekk ci kër gi. Loolu délit la ci réew mi. Non mais est-ce que yéen a ngi dégg yenn nit ñi? Est-ce que yéen a ngi dégg yenn nit ñi seen argument yi zéro? Kaliphone amul droit am kër, amul droit, xanaa dañ ko sous-loué. Ay waxu dof. Dama ne, je vous donne exemple. Awma droit sama benn xarit, muy góor wala mu jigéen, moom këram tëj ko dem Sénégal, ne ma demal sama kër nga nekk fa. Loolu délit la ci réew mi. Non, y a pas de secret ou quoi. Exemple, je donne exemple. Je donne exemple pour yenn nit ñi dof yi. Yow Europe fii ñaanuñ Yàlla nit di nekk ci mbedd. Ne da ngay boole kii dafa nekk ci kër, dañ ko ne mais yow ça te regarde pas. Bu nekkul ci kër da nga bëgg mu nekk ci mbedd bi, rawatina ak sedd bi. Yow est-ce que nit nga doo di jël sa problème? Yéen xamu leen tubaab. Mais ñaata nit ñoo taxaw jékki-jékki nekk des centaines de personnes dem ci mairie Paris yore ay bidon di tëgg ne on veut des logements, on veut des logements. Préfet ñëw foofu dugal leen ci biis, yóbbu leen ci ay logement, ay kër, te amuñu kayit, liggéeyuñu. Dëkk bi ñu nekk France, France gi ñu nekk, ñaanuñu Yàlla nit di taxawaalu ci mbedd. Dañoo ñaan ñépp nekk ci toit. Yow nit ku ñuul, yow africain, nga ne nit ki nekk ci toit mu ngi lay déranger. C'est parce que yow néeg nga yor di ko buruxloog sa quatre copains ci benn néeg. Weer bu dee ku ne fay 200 euros, ngeen dajale ko. Léegi Kali moom kese bu nekkee ci kër bu am deux chambres, salon ak cuisine et autres, day dagg sama xol. Di ngeen dee, di ngeen dee. Bu doon kër gi église laa nekk sax, ñu ne amul droit ñëw di fanaan ci église. Mais kër dañ koy signaler police parce que kër gu mu dëkk amul droit dëkk ci kër, parce que amul fiche de paie, parce que amul lii, parce que amul laa. Ay waxu dof. Non mais yenn yi du coxorte kese. Nga gis sa moroom africain jóge ba Afrique, jóge Sénégal, ñëw Europe, dëkk tubaab. Tubaab lijjantiwul kii kër gu mu nekk, ku ko si dugal, ku ko si dul dugal. Yow africain mii waroon gis sa nit ku ñuul ne ko kaay dugg fii, yaay lijjanti ji pour ñu génne ko kër googu. Kooku ndeyam juddoogul, ndeyam juddoogul. Man kër gi ma nekk ci ay këyit la am. Exemple encore une fois, awma droit, waxuma la sama famille de, benn nit ku baax gis ma ci réseau yi, nekk góor, nekk fi 30 ans, 50 ans, am këram di ko fay, ne ma Kaliphone kaay nekk sama kër. Awma droit boobu? Loolu day dérange. Ma ñëw nekk këram, bu ñëwee nekk ak man fii, loolu ça dérange. Ay waxu dof naan xaalis bu muy génnee bu ñu demee police. Chaque jour ma wanaat leen ko, damay génn nii, mais xoola nii nii damay génn, xoola xaalis bi fu ma ko def. Gis ngeen, mu ngi nii. Bu ma doxoon ci mbedd daje contrôle police, dinañ gis xaalis bi. Et puis c'est pas la première fois, souvent ma daje ak ñoom ñu gis sama xaalis bi. Buñ ma laajee fu mu jóge, ma wan leen fu mu jóge. Naan qu'il arrête de montrer de l'argent sur les réseaux sociaux. Je montre encore capturé, je montre capturé, dugal fii tëj. Bu ma génnee léegi, man damaa ragal loolu. Man j'ai pas peur de ça. C'est parce que da ngeen war a lijjanti seen bopp moo gën ngeen def Kaliphone nu mu reyante ba am kër moom kese mu nekk. Ngeen def noonu, bàyyi buuxante bi ci néegi ngeen def noonu. Man damaa buuxante reyante ba am man kot fi ma nekk. C'est pas interdit, c'est pas puni par la loi. Man sama grande sœur bu ma bokk ak ndey ak baay, nekk fii ci dëkk bi plus de 28 ans, am nationalité française. Sama mag boobu amul droit di ma wëral kër fii ci Paris Amul, mu xool fu gën a jege ci alentour Paris, mu am foofu, mu ñëw mu jël ko di ko fay par weer. Mu ne ma: "Mon frère va rester dans ma maison que j'ai pris." Ma ñëw nekk fii ci këram. Loolu yoon da koy tere, yoon day tere loolu. Sama jarbaat juddoo fii, am nationalité française, di liggéey, mënul ñëw jël kër, fiche yu leer, di fay. Mu ne ma: "Tonton, va dans ma maison, va dormir là-bas, surveille moi-même la maison." Aw ma droit boobu. Noo tax dama yërëm yenn nit ñi. Moo tax sànq am na ku ma wax ma ko, ma ne ko: "Ween yow, ñii wérunu ay, dañ ko sous-loué." Et après, ñaata Sénégalais ñoo nekk fii ñu sous-loué leen? Est-ce que liggéey lijjanti nañ yooyu? Ñaata Malien ñoo fi nekk ñu sous-loué leen? Ñaata Gambien, ñaata Mauritanien ñoo fi nekk ñu sous-loué leen? Ñu bëri fii dañ leen sous-loué. Da ngay dem néeg ñu sous-loué la néeg, nga fay 400 euros. Des milliers de Sénégalais ñu ngi may seetaan. Sénégalais yu bëri ñu ngi Château Rouge, ma xam leen. Bu ñu liggéey Château Rouge ba wàcc, dañuy jël seen train dem. Néeg la ñu am, néeg dañ leen ko sous-loué di fay 400 euros. Wala ñenn ñu loué leen studio, ñu fay ay 800 euros, dañ leen ko sous-loué. Ñu ngi fii, ñu ngi may seetaan. Donc luy problème benn Kaliphone tey ñu sous-loué ko, c'est Kaliphone qui dérange ba tey. Di ngeen dee, barki yonent Yàlla Muhammad, di ngeen dee. Man lu ngeen lal ma laali ko, lu ngeen lal ma laali ko. Dëkk bii, lu ngeen lal ma laali ko. Et je vous défie, je vous demande pas pardon ni rien. Dem leen police, dem leen gendarmerie, dem leen fu leen neex. Vous avez tous mes filiations, allez signaler. Nee naa leen la police française mooy police bu gën a renseigné wu ci dëkk yi bari. Ñu ngi gis lépp luy am seen territoire. Kon wéeru leen à travers seen satellite yi. Ñii duñu ay yow police Sénégal sax moo mën a gis yëmbal ku fay def lu bon ak.